Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaratu, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ndokkeel bi Cheikh Muhammadul Muntaxa, ci di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ak mbooleem njabootuk sëriñ bi yépp. Di nuyu sunu mbokki taalibe yi murid yépp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu jullit yépp it ñu nekk ci Sénégal ak biti Sénégal. Di nuyu bokk yi nga xam ne ñooy teewee jataay bi, rawatina bokk yi nga xam ne it ñoo ñuy topp ci jumtukaayu tasukaayu xibaar yi tey jaar ci MKTV wala GMT wala Lampal Télévision ak rajo yi yépp, mel ni rajo Jant bi ak yi ñuy jokkool ñépp rek. Di am mbégte bu baax ci ñëwaat ci seen fukkeelu jataay ak juróom-ñaar ci weeru koor atum 1444 ci gàddaay bi, ngir jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal bis bu set, ñu indi tomb boo xam ne dafay jàngal nit ki ci lu koy jariñ ci ak dundam ak liy yéwénal ëllëgam, lu koy jariñ fañ jëm bu ëllëgee. Ñuy tànn ay boroomi xam-xam di ko ànd ak ñoom. Tey jii nag di bis bu màgg ci lislaam, di 17 ci weeru koor, tombe ak bis bi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam demoon xare, xare bu mag boobu di xare Badar, nga xam ne mooy bi sowee lislaam. Kon bis la bu mag, ñu ngi ciy ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ci ndokkeel jullit yépp, ñu ñaan sunu borom mu defal ñu ci tawfeex. Tey jii nag ñi ngi war a waxtaanee tomb boo xam ne ñi ngi koy tuddee al ixlaas wa riya fi asri tawazil al ijtimaiya. Maanaa li ñuy wax, li ñu bëgg a waxtaane mooy lu aju ci wàllu sellal jëf ak ngistal mooy lan, waaye rawatina nit ñuy def ba mën cee mucc ci jamono ji nga xam ne jumtuwaay tasukaayu xibaar yi dafa bari, nga xam ne kenn ku nekk yor nga benn ci sa loxo, wala nga yor ko ci sa néeg, wala nga yor ko fu nekk, te yooyu mën a gaaw lool ci luy ñàkk a sellal jëf. Te xam ngeen ne jëf jum mën a doon ci lu baax, soo ca jubloo lu dul payug sunu borom rek, man nga caa bañ a am loola. Sunu borom mën na laa may la nga ca jublu ci saasa, waaye fayug suñu borom dafa ëpp solo. Kon jëf yi ñu jublu fayug sunu borom, loolu mooy jëf yu sell yi. Kon danañu waxtaanee nu ñuy def ba mën a am jëf yi sell, muy jëf yoo xam ne ngistal du ci aju, ak nu ñuy def ba mucc ci, ak solo si nga xam ne am na ko ci dunduk nit ki, ak yi nga xam ne sellal, muy sellal jëf mën na koo saafara. Jàpp naa ne jamono laaj na waxtaan wu mel noonu, kon waxtaan wu am solo la boo xam ne nañ ko déglu, bu ñu ko dégloo danañ ci jariñu lool. Kan moo ñu ko war a defal nag? Mooy Sëriñ Chouaïbou Kébé, Sëriñ Abo Chouaïbou Kébé, moom soxna Waalo Mbakke, moom Sëriñ Saliou. Kon loolu buñ ko tuddee danañ xam ne doy na mooy kan. Waaye ci geneen wàll gi nga xam ne tax nañu tànn ko nag, mooy di boroom xam-xam. Gannaaw bi nga xamee ne bokk na fu baax fi mu bokk it, dafa doon boroom xam-xam, di gëstukat, di bindkat, di doon kuy faral di def ay waxtaan tamit ci fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Doon ku ñu ràññee ci mën a gëstu ak mën a tesaare njàngaleem sëriñ bi, waaye njàngaleem lislaam. Loolu moo tax ñu tànn ko jox ko tomb bi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal kàttan ak tawfeex ba mu indi ci lu kawe njort. Kon su ko defee, Sëriñ Chouaïbou, dañu lay jébbal kàddu gi nga jublu ci waxtaan bi. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa.
Taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi samaahati Cheikh al Mufadda Cheikh Muntaqa xafidahu llah wa raa, di nuyu waa Muxaddamatul Xidma, di leen ziyaar bu baax, ci di leen ndokkeel ci koor gu tedd gi ñu nekk, di leen kañit ci liggéey bu kawe bi ñuy defal sëriñ bi ci barab bi, ci waxtu wu tedd muy koor, ci barab bu tedd muy jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Yàlla na Yàlla nangu jëf ji te yégal ko ci liggéey yi gën a kawe. Di ziyaar julli yépp it ci bis bu tedd bi ñu tollool, muy yawmu Badr, di bis buy tegtale lu rëy ci lislaam, bu Yàlla dogalee jaam yi yépp toog tal lislaam ba di ko jaamu. Tey ay jàmbaara joxe seen bakkan, bëgg kàddug Yàlla kawe, ba tey ñoom ñoo sonn, ñun ñuy noppalu. Kon Yàlla nañ leen Yàlla fayal. Tomb bii ñuy waxtaanee di tomb bu am solo lool, ndax mimma amma bihil balwa mooy lu ñuy dund la. Umumul balwa mooy loo xamee ne ñëpp a koy dund. Jamono ju ne am na lu leen Yàlla jagleel. Am na ñoo xamee ne jamonoy télégramme lañ dund. Booba bi mu xewee soppi na seen dund, indi na lu bees. Am na ñoo xamee ne jamonoy téléphone lañu fekk, bi mu ñëwee it soppi na dund xarkamu doomu aadama yi ci seen jëflante, waaye soppi na sax dundiinu ak jëflante ci wàllu joxale bi, ci wàllu am-am ak koom-koom. Am ñoo xamee li ñu fekke mooy télé, am ñoo xam li ñu fekke mooy internet, ba ci réseaux sociaux yi ci am. Loolu day bàyyi jeexit ju rëy rëy, mu neex ñu, mu naqari ñu, Yàlla ñu ko nattee. Ku ne mënoo nekk ci biir ndox, nekk ci digg géej gi ba noppi ne doo ci tooy, loolu mënoo ko def. Xanaa lan la boo tooyee it nan ngay fexe ba doo ca loroo waa doo ca labe, loolu mën naa am. Waaye mimma amma bihil balwa, te Yàlla dogal na jamono ju ne dafa mel ne dafa am luy yitteel nit ñi. Seet nañ ne jamono yu njëkk ya nit ñi ngërëmul Yàlla lañ daan wut, wala am na ñoo xam sax dëddu neex na leen. Wala ay jamonoy réseaux sociaux yi dañoo changé adduna bi. Adduna bi dafa soppiku ba nga xamee ne li ñaan almaqasid, jubluwaay yi moo changé, moo soppiku. Léegi ku ne dafa bëgg a nekk ab star, mooy zamanu shuhra wa nujumiya. Foofu nag fexe ba sa diine ñoŋ day jafe lool. Ndax lan mooy diine? Diine mooy seey ci Yàlla, seeyal sa bëgg ci bëggug Yàlla. Amatoo bëggatoo, bëggug Yàlla am. Célébrité nag wala nekk star mooy jaamu sa bopp, mooy ngandal sa bopp, rëyal ko, soppi sa bopp benn sanam boo xamee ne subaa guddi yaa ngi koy rëyal, di ko taqdiis, di ko wal ngir muy gën a rëy, ba nga gën a fés, nga gën a ràññiku, ñépp di la xool. Nu ko waykat ba waxee, hadaful kulli An yasira ilahan abadiyan tajsu lahu rukabaatu aw safinaatu. Yaakaar naa sëñ Abdourahman sax moo waxoon bayit woowu. Léegi ci jamonoy réseaux sociaux yi, ñépp dañuy bëgg a doon. Bu njëkk télé yi ñoo lay wax liñ la bëgg a déggal, ñoo la koy déggal ca waxtu wañ la ko bëgg a déggalee, ñoo lay jox seeni émission, ñoo lay jox ñiñ la bëgg a seetaan loo. Yow mënoo ci dara. Addunay dox ba mujj président bi ak ki gën a ñàkk ñoo tolloo daraja ci wàllu googu. Kum neex bu njëkk korité day wax day am Sëriñ Abdou Lahad bu waxee fii danañ toog lu mat ay waxtu mu door a mën a àgg Ndakaaru bañ mën koo mën a déglu. Duñ ko def ci saa si ñu déglu ko. Booba koo dégg mu génn ci télé wax ca wala rajo, da ngay jàpp ne ab marjan la, référence la, ku ñu war a déglu ay waxam la, ay waxam dafa am maana, dellu koy la. Addunay dox ba mujj la boobu télé ab président ko moom, nguur a koy moom, di ko doxal ni mu ko bëggee. Ñoom it liñ leen tëralal la ñuy doxal. Waaye yàllay dox ba mujj ku ne léegi ab président nga, ku ne la ab président yoroon ci télé yor nga ko ci sa biir téléphone, waxtu wala neexee yaay wax lu la neex, adduna bépp dégg la. Te it amul télé bu lay fard di la nargan ci li nga bëgg a seetaan. Loo bëggut bëggoo ko, la nga bëgg a seetaan ngay seetaan ca waxtu wi. Am sax yeneen déggin yu bees am lu ñu naan télé sur commande, nga xam ne yow yaay seet li nga bëgg, da ngay liggéey amoo jot, boo ñëwee rek la nga bëgg ca, bu dee wàllu xasida, bu dee wàllu jàng, bu dee wàllu loolu ngay xool rek ca waxtu wa nga ko bëggee. Bu njëkk da nga daan toog xaar ba waxtu wa jot nga door a seetaan journal. Léegi nag loolu amatul, lépp a changé. Kon noonu nga xamee ne lépp a changé, bëgg-bëgg yi ak jubluwaay yi moom it dafa soppiku. Ndax nit ñi ba nga xamee ne fesaluñ teg nit ñi ci seen kanam, booba seeni yitte mooy nuñ mën a jaamoo seen borom, nuñ yoree seen kër, waaye fesal seen jëmm doontoon seen yitte. Léegi nag léegi koo gis day soppiku doon ab star. Doon star mooy ab najmu asamaan, comme jant ba fa nekk, wala ab wee ab najmu nañ koy waxee sax, ab biddiw. Mooy ñëpp dañ maa war a xool comme ni ñuy xoolee biddiw, ñëpp maa war a nekk seen yitte, li may def moo war a nekk seen, moom la ñu war a seetaan. Loolu nag day indi jafe-jafe yu bari. Waxuma la rek ci diine, nga xamee ne diine moom wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Diine mooy nga fàtte sa bopp taxawal Yàlla, te kii mooy nga fàtte Yàlla taxawal sa bopp. Kon waxuñu sax ci lor ji muy lor ci wàllu diine, waaye ci wàllu jàmm, as-siha nafsiya, ak ci wàllu jëflante nit ñi, ci wàll yu baree bari dañuy gis ne day indi jeexit yu xaw a bari lor lool sax. Ndax day mujj nit ku ne la lay yitteel mooy like luñ la like, nuñ la commentaire, nuñ la toppee. Loolu nag bu duggee ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dafa am ay mafahim ak i xiyamam, dafa am ay nattukaayam. Waaye dañuy gis ne nattukaay marché muy liyee gën a jar, liyee xew, liyee gën a siiw, loolu lay mujj jóge ca marché ba, jóge ca njaay ma, waaye day dugg ci jàkka ji, day mujj dugg ci barabu ziyaara yi, day dugg ci fi ñu war a daggee sa bépp jokkoo ak àdduna bi, jokkoo sa borom. Jikko yooyu dafay mujj dugg, nattukaay yooyu dugg fa. Bu ko defee sarax gi yonante bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne jaam bi saraxe fexe ba ndey jooram du càmmoñam du xam lu ndey jooram saraxe. Dañuy gis ne sarax léegi ku koy def da ngay woo télé yi, woo rajo yi, daal di koy médiatiser, daal di koy selfie, génne ko ci mbooleem minasaat yi ak mbooleem jumtukaay yi ñuy war a xoole lépp. Bu ko defee jaamu Yàlla gi ñu vidé ko, ñu tafriix ko, génne maanaam baatin ma, ndax ixlaas ak niya mooy lubbu wa jawharul ibada. Ñaan nga xamee ne daa doon relation bu intime diggante jaam bi ak boroomam, ni ko aarifoon yi billaahi di waxee ne addikru xudurul zakiri ma al mazkur, mooy muy zikr, muy du'a, mooy yépp ab déeyaale la, toog sa diggante ak sa borom la. Waaye léegi nit ki mënatuta julli wala mu ñaan te jëlu ko photo daal koy partagé ngir àdduna bépp gis ko. Buñ duggee ci aj, daanaka ba muy dugg ci avion ba ba muy jógee waat ca Makka, daanaka lu fi nit ki def rek da nga ko gis, te moo la koy wan étape par étape la koy topp, ba muy tàggoo, ba muy nangam. Yooyu sax am na ci loo xamee ne moom du jaamu Yàlla, loolu kum neex kum dérangé wut, bu fekkee ne làq sa dund bëggoo ko yaa xam. Mais nag waxtu bi ngay amee contact wala waxtu bi ngay jokkoo ak sa borom, loolu nag laaj na tuuti nag ak xusuusiya ak lu la luñ la bañ a déranger wala luñ la bañ a xatale. Waxuma la nag ngay xatal sa bopp, ndax nit ki lu muy def bu ko yitteelee ba mu dem ca ba sori, dootul nangooti sax ku ko cay déranger. Te lépp looy defaat dalay perturber connexion sa jokkoo ak sa borom. Yaakaar naa sax ci ñun ñëpp sax ku ci am ñaan gu yitteel gu lay ñaan sax bëggoo sax keneen di la dégg, waxuma laa nga koy wane. Boo ñëwoon fii am yitte ju la yitteel lool, nga ñëw ci barab bi di ñaan, ki sa wet sax bu tàmbalee wax ci kaw, boo amoon li ngay am lépp jox ko ko dem noppi, yow nga am sa jàmm, nga mën a wax ak sa borom wala ñaan Yàlla déeyaale ak sa borom, tawassul ci sëriñ bi moo la koy gënal. Bu dee nag yow waxtu wu ne booy ñaan, booy jaamu Yàlla koy jaamu, yaa ki ci mbedd mi yéen a koy yam ni ngeen koy gisee, boobaa dafa mel ne jaamu gi nag mi ngi bëgg a ñàkk xusuusiya, muy ni koy tubaab di waxee mooy intimité, mooy ak xaritoo gu dox sa diggante ak sa borom, ak wéet gu dox sa diggante ak borom, neexte gu dox sa diggante ak sa borom. Loolu bu fekkoon ne sax dagan na noonu mu lay yàqale diggante soosu ngay wéet ak sa borom rek, jaroon na bàyyi ba noppi. Kenn nag du wax ne nit du ñëw ci jumaa du ko foto, loolu asamaan bu wàccoon faaw nga laal ko.
Nit it du jógee fii dem ba barab bi mu gën a bëgg, amul lu dul moom de ne du ko photo, dana ci jël ay souvenir, loolu kenn terewu ko. Boo ñëwee taalibe Sëñ Tuubaa dëkk fa gën a sori ca Allemagne wala nga dëkk ci réew ya gën a sori, ah lii Tuubaa nga mooy li la gën a bëggal, li nga gën a bëgg ci sa xol. Loolu it doo tere nit ki naan kat ixlaas ixlaas ba xarisatu li Yàlla mooñaale nit nga ko koy tere. Waaw, mais boobaa mën ngaa ñëw boo jaamoo sa Yàlla, ñaan la ngay ñaan ba noppi, concentré wu nekk ak sa borom ba àggal, mën ngaa jël nag say fàttali ko. Loolu yaakaar naa ne wala junaa wala xaraja fi dalik, donte ne am na lu ko gën it, waaye nit it nit la nag, li mu bëgg it te amul texte bu ko koy tere, di ko tere day mel ne amul maanaam. Waaye aadaab yi boobaa na bàyyi xel ne nii mu jokkaloo ak boroomam benn laxza, wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha laxzatun xaqira. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Nit ki mën naa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dundam gépp, benn instant, benn sego, benn waxtu, benn tarfatul ayn, mu xalaat ay jëfam rëy gim rëy, waxuma la di ko wan keneen, waaye moom moo jàpp ne rek jëf ji rëy na, lim dund lépp 100 at yi benn seconde yàq lépp, te ci boppam la yem, moo ko xalaatal boppam. Kon nag boo jàppee ne sa jëf rëy ne ba ne dama koy wan nag àdduna bépp, kaay leen xool, ñëw leen ma ndamoo leen sama jëf, loolu dëgg-dëgg jafe-jafe la. Kon ñi ngi dund ci asru nujumiya, asru shuhra wa nujumiya. Boobu nag foofu dafa mel ne ixlaas daa am kersa sax toogate ak doomu aadama yi, ndax siiw ak fës ak célébrité, nekk star dafa gënal nit ñi ba mujj ixlaas mooy sellal. Bu xoolee boppam day rus, danaan fii amu fi place, ndax amuma place ci barab boo xamee ne jaamu Yàlla ya génne nañ ko ca jàkka ya, yóbbu ko ca studio ya ak saasaatul caméra. Kon lu jara bàyyi xel la. Bala ñoo sori ñu leeral loolu adduna bi tudd dund jamono ji nu mu tudd ci lislaam, mooy bëgg siiw, bëgg fës, bëgg a wane say jëf. Loolu lislaam mi ngi koy tuddee ar-riya, ngistal. Boo demee ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi da koy faral di tudd lu baree baree bari, di ko tudd ci kabaa'ir yi ak muubiqaat yi ak muxbitaat yi yi yàq jëf. Ngistal nag buñ ko doon wax mooy lan? Mooy feeñal ay jëf yu newut ci yow. Seydina loolu nga koy def ngir bëgg nit ñi tagg la, wala nga koy def ngir bëgg nit ñi yéem la, wala nga amee ca dara, bi hadafi taxqiq al intibaa al marghub aw al xusul ala makasib saxsiya. Imaam Xasaali nee na i'lam anna ar-riyaa mushtaqun min ar-ru'ya was-sum'atu mushtaqa min as-samaa'i. Mu ne wa innama ar-riyaau asluhu talabu al-manzilati fi qulubi nnaasi bi iraa'ihim xisaal al-xayri.
Mu ne ngistal mooy ak jaamu Yàlla nga ci wut wàccuwaay ci nit ñi. Sax jaamu Yàlla nga koy wan nit ñi, loolu mooy ngistal. Kaay leen xool ma, kaay leen gis li may def, sama sarax yi, sama julli gi, sama woor gi. Woor moom xam naa kenn mënu ko wane sax moom. Moo tax Yàlla nee na jëf yépp jaam bee ko moom ba mu des koor. Koor moom maa ko moom, ndax koor moom ay bàyyi la waaye du ay jëf. Kon buñ delloo Sëriñ Tuubaa wax na ne xaqiqatu sumaati fi qawli radi ixbaaru saayin saalihin li garadi yunsabu lid dunya ka madhin wa ujub wa hiya uxtun lirriyaayi fi nasab. Dafa indi ñaar, mooy as-suma wa riyaa. Suma mooy ndéggteef, ndéggtal, bëgg lu baax looy def nit ñi di ko dégg. Léegi sax àdduna bi ni mu àgg, entreprise boo gis, borom alal boo gis, lépp loo gis dafa am kuñ dénk communication ngir muy fësal lu baax lañ fay def. Loolu nag moom xam naa ne dana laaj ay gëstuy fiq yu xóot a xóot, ndax entreprise bi dafay mel ne moom day bëgg lu jaral mbiram. Xanaa nga teqale ne entreprise bi bokkut ak nit ki. Nit ki la ñuy tere riya, entreprise bi nag moom day publicité, daa bëgg a siiwal. Buñ teqalewul loolu nag, jëf jooju dana mujj lënt lool. Léegi ci jamono yi Sëñ Tuubaa ñoom riyaa wa sumaatu dafa bokkoon ci kabaa'ir yi. Léegi nag dafa mel ne dañuy wut sax ay techniciens yoo xam ne nan la ñuy fexee ba sumaatu ak riyaawu noo koy defee. Loolu nag mooy ñu ngi ci mujjug jamono, dañuy wut ay ñoo xamee ne ay expert ci communication, ñu lay jàllaleel say jëf, di rafetal sa image, di gérer sa communication. Loolu daanaka li ñuy wax ci asuma ak riyaa rek la ñuy gis, technique yooyu rek la ñuy jëfandikoo waat rek. Kon boobaa lii saafara si daal, xanaa borom xam-xam yi li ñu ci mën a wax rek mooy nañ teqalee jëmmu ak entreprise, jëmmu ak ab institution. Jëmm ji nag moom li muy def na koy jéem a sellal, bu génnee ca barab bu liggéeyukaayam ba wut lu baax, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, wax ba li nafsika ala tamaadi zaxiratal wirdi min al awraadi, laqalal sa bopp jëf ju baax jooy def, yoo xamee ne ku dul yaag Yàlla doo ko xam. Moo xam wirdu la, moo xam joxe la, moo xam ndimbal la, boobaa loolu dana la ci dimbale. Kon sëriñ bi nee na sumatu mooy jëf ju baax ji ngay jëf, ixbaaru sa'yin saalihin li garadin yunsabu li dunya. Sa jëf ju baax ji ngay def nga koy tas di ko xibaar ngir bëgg-bëggub àdduna. Mooy li ñuy wax kon communication yi doon wax ci ñooñu, ngir bëgg nit ñi tàgg la ci, wala ñu naw la ci, wala yéem la ci. Sëñ bi nag nee na loolu moo riyaawu ay doomi ndey lañ, wala ay mag ak rakk lañ, ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay. Ndax weesu wut anama wane leen ma, man la, maay def lii, maay star bii, loolu rek la. Mu ne ama riyaau fa huwa an yas'a al fata li qasdi Taazimi alwara in thabuta aw jalbi xayrin aw li dafci charri ka talabi almaai wa xawfi ddurri. Waxtalafu fi qasdihi dunya ida lam yanwi xayran an iha, amma ida lam taku fihi haadihi fa innahu yudha bi ixlaasin fa atqin sha'nahu. Mu ne ngistal ni ko boroom xam-xam yi leerale mooy nit ki di def di jëf te jëf ji jublu ci lu dul ñu màggal ko, lu dul ñu naw ko ci, fonk ko ci, màggal ko ci, wala ngay jëf ngir bëgg intérêt boo ca amee dong te Yàlla taxul, wala lor joo ca wàññee dong te Yàlla taxul. Bu Yàlla taxee nag moom lu la ca fekk baax na, nuurun ala nuur. Mu ne boroom xam ay wuute nañ ci ne bu fekkee ne danga cee bëgg àdduna dong waaye jubluwoo ci ak jaamu Yàlla, loolu kon jëfi àdduna la. Waaye nag bu fekkee ne amma ida lam taku fiihi haadihi, bu ci bëgg àdduna amut, daray bëgg àdduna, fa innahu yud'a bi ixlaas, loolu la ñuy wax ixlaas. Jëf boo ko dee jëf te Yàlla rek tax, moo xam àdduna fekk na la ca wala fekku la ca, loolu moom ixlaas la. Waaye boo ko jëfee te leneen lu tax lu Yàlla rek, boobaa ngir sal lay tudd. Sëriñ bi nee na wa man yakun lil xayri zaltifaati fi sa'yihi fa bi riyaa'in aati. Képp kuy jëf tey xool intérêt boo ci amee ak nu man di mel, nee na na la leer ne yaay ki ngisal bu wér-wér. Na am walaw xalaa. Nee na boo tëju woon sa biir néegi di naafile te yow lii ngay def amee ca say intérêt dong nga ci jublu, Yàlla taxut, kenn gisu la, loolu ana kooko wan kon. Waaye ndeem innamal a'malu binniyaati, boobaa jëf jooja ngistal lañ koy tudde. Mu ne wa illa fa yu'ad min muxlisil ibaadi aysuma xasad. Bu ci loolu amul nag, maanaam donte da ngaa nekk ci digg adduna bi, télé yi di la jël, la gën a lu ne la gën a ngistalu sax yaa ngi koy def, waaye yow ci mi koy def ci sa xol Yàllaa tax, te am nga ci ixlaas, am nga ci yaqin, fa yu'addu min muxlisil ibaadi. Nee na yow boobaa muxlis nga, ku sellal nga. Walaw saa baynal wara, donte da ngaa nekk ci digg mbindeef yi la wax, balaw saa baynal wara kullihimu li kawnihi fi qalbihi kal adami. Ndax boobaa boo ixlaasee dëgg-dëgg yow gisatoo nit ñi, Yàlla rek ngay gis. Nit ñi ak adam ak ñu fi nekkul ñoo yem ci yow. Loolu nag du lu yomb nag. Loolu moom yaakaar naa ne ñoom ñu tedd ñi rek ñoo fa àgg. Ngistal nag li tax mu ñu jar koo bàyyi xel lool ci jamono ji ñu nekk, te xam ne yàq na suñu jëf yépp, mooy dafa bokk ci kabaa'ir yi, xutuuratu riyaa fi lislaam. Mooy ngistal ak ndéggteef bokk na ci bàkkaar yu mag yi yi yàq jëf. Day tegtale doye di ngëm ak pas-pasu ki koy def. Day yàq tamit ay jikko, day indi nit ku yor ñaari xari kanam, nit ku ñàkk a dëggu, nit kuy koo xamee ne deesu ko mën a wóolu. Te it li ci gën a bon, wal xiyaasu billaahi taala, mooy day yàq jëfi jaam bi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: alaa wa inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku l asxar. Qaalu wa ma shirku l asxar? Qaala riyaaw. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na Li ma gën a ragal ci yéen mooy ngistal de mbokkaale gu ndaw gi. Ñu ne ko luy bokkaale gu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Yonent bi alxuraan it buñ ci delloo danañ gis laay yu baree bari yuy digal jaam bi ixlaas. Qaala allahu taala: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Wa qaala aydan: ala lahu ddiinu alxaalis. Yàlla nee na jaam bi digaluma ko lu dul mu jaamu ma te sellal ko, bañ maa booleeg dara. Yàlla waxaat ne: illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billah wa axlasu diinahum lillah. Nee na ñoo ñëpp, ñi ñëpp ay am jafe-jafe ba mu des ñi tuub te defar seeni jëf, jàpp mooy ci Yàlla te sellal seen diine, bañ a booleeg Yàlla lenn ci seeni yéene wala ci seeni jëf wala seeni bëgg-bëgg. Yàlla wax ne: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kuy yaakaar Yàlla, ku yaakaar dajeeg Yàlla yëm ëllëg, nay jëf-jëf ju rafet te bañ a bokkaale boroomam ak dara. Ne ndax laaye woowu boroom xam-xam yi nee nañ mi ngi wàcc ci ñiy jëf te Yàlla tax, waaye dañ doon bëgg ñu tagg leen ca. Buñ demee ci xadis yi it danañ gis xadis yu baree bari yuy soññee ci al ixlaas. Mus'ab an wa an Mus'ab ibn Saad an abihi qaala: danna abi anna lahu fadlan ala man duunahu, ala man huwa duunahu min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: innama nasara allahu hadihi al umma bi du'afaiha wa da'watihim wa ixlaasihim. Mus'ab ibnu Saad nee na baayam daa jàppoon ne moo gën a kawe wala am na fadlu ci ñeneen ñi, yenn saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko Yàlla, xanaa xamoo ne Yàlla buy jàppale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gii, nit ñu ñàkk doole ñee tax, ak ñaan gim leen di gi leen koy gi leen di ñaanal ak ixlaas gi ñuy ixlaas. Ndax kooku daa am alal di ko def ca ñoom, jàpp ne li muy def tax na moo leen ci gën. Yàlla wane ne ixlaas rek mooy tax jaam bi. Kon loolu mooy wane xuturatul riyaa ak ni mu wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak ni mu yàqee jëf ak danger bi mu am ci lislaam. Waaye Yàlla nattu nañu, comme ni ma ko waxee woon léegi ci gannaaw, ñu dund ci jamono joo xamee ne riyaa dafa mujj doon ak ngistal ak ndéggtal, dafa mujj doon jubluwaay ñëpp. Niñ ko leeral léegi ci entreprise yeeg société yeeg, jëf juñ jëf danañ ko war a wut ku leen ko communiquer. Nit ñi au lieu que ñuy jaamu seen borom, def nañ seen bopp ay asnaam. Ibadatu zaat mooy réyal sa jëmmu, màggal ko, réyal ko, ngandal ko, wal ko ba lépp loo def rek ñëpp moom lañu war a xool, ñëpp la war a gis. Léegi sabab yi tax nag nit ki ngistal ci jamono jii, bi ci njëkk mooy bëgg siiw ak fàtte biir te fonk biti, fonk ay apparence, ay mazhar.
Loolu màndargam société yi bu tàmbulee sori Yàlla la. Mënu su ko misaal fii sax ci Touba, ndax ñun bi ñuy xale nekk Touba ak léegi loolu sax misaal moom du neexe misaale fii. Waaye lii wane ne booba dëkk bi dëkku leer dëgg dëgg la, nit ñi ak col daanaka nu nit ku nu ko solo na set rek daanaka dara yitteelu leen. Loolu day wane ne xiima liñ jox valeur, liñ jox maanaa leneen la lu bokkut ak ay col. La ñuy màggale nit mooy lim liggéeyal sëriñ bi, lu mu bëggee Yàlla, leer gu nekk ci moom, Alxuraan ju nekk ci moom, sëñ bi ko saf. Waaye dañuy dem ba mujj dañuy gis ne bëgg maanaam dund, ñàkk a dund intérieur, ñàkk a dund ci biir, dundu biti bu tàmbalee feeñ rek day feeñ loolu. Dañuy gis ne ay mazahir la ñuy gën a fonk que dunduk biir gi. Kon loolu société bu tàmbalee sori Yàlla wala société bu tàmbalee tawati xol, nga xamee ne zahir moo ko gën a yitteel ci baatin, siiw moo ko gën a yitteel dunduk xolam, loolu dana jañ nit ñi ci ñuy ngistal. Loolu tamit ñàkk dëgër mooy ànd ak tayyaar bi, fii mbooloo mi jëm rek nga jëm fa. Nit ku dëgërut nga xam dañ lay yóbbaale rek, bàyyi sikkim fu sikkim bi jëm nga jëm ba. Loolu it mooy, te loolu it li muy wane mooy xawaa fikri, mooy nit ku dëgërut, ku dara nekkul ci yow, ku fees dara du la yóbbaale. Waaye yow fi société bi jëm rek nga jëm fa, mooy yow da ngaa dëgërut, da ngaa feesut, da ngaa amut vie intérieure. Beneen bi lii tax nit ñi di ngistal gu bari it mooy bëgg a influencer, jeexital ci dundu ñeneen ñi, mooy wane sa bopp ci mazhar, ci anam goo xamee ne day mel ne yow ku am maanaa nga, ngir jëfandikoo loolu nag am ci ñoom dara wala jaare ca li ñuy wax ci jamono ji ci tubaab trafic d'influence. Loolu dana tax ni ñuy jëfandikoo ci réseaux sociaux yi ak ci ngistal gopp gi, loolu ñaaree loolu koy waral. Li koy léegi ngistal googu nag ay mazahiram, ni ay ni muy manifesté woo, ni muy feeñee ci suñ dund gi. Bu dee ci réseaux sociaux yi ni muy gën a fesee mooy vidéo ak i texte ak i photo yooyu yoo xam ne waxtu wu ne rek yaa ngi koy nit ki da koy publier, muy ci mboolem minasaat yi, ay TikTok ak Facebook ak YouTube ak Instagram ak yépp rek, nga xamee ne day mujj jël sa temps lu ëpp lañ ca soxla. Loolu it dana manifesté woo ci noonu. Te it nit ki bu fekkoon sax da koy publier ngir bëgg a jàngale wala bëgg a wane lu baax wala, waaye lépp rek ngir duufal sa bopp, wane impression bu rafet te amut lu koy dëggal, loolu it kon nax sa bopp la wala ngisal rek lay tudd. Bokk na ci ni muy manifesté woo ngisal googu mooy waxoon nañ ko fi léegi, jëf ju baax joo def rek publier ko.
Ngir nit ñi wane ne tàgg la ci, wane yaa ngi def lu baax, lu baax moo la yitteel, dimbale nit ñi nga, nitu humanitaire nga. Loolu it bu àndut ak ixlaasu niya mën naa yàq sa dundu ruu lool. Dana fese tamit ci niñ ko waxee woon léegi rek, ci barabu Sëñ Tuubaa boo fi duggee faaw nga fatoo ko, jumaa ji boo fi duggee, boo nekkee Kaaba ga, boo joxe azaka, booy looy def daal ci lu baax rek da nga ko wane. Bokk na ci mazahir yi mooy ngay wane woo noo amee diine lool ci biir réseaux sociaux yi, ci fi ngay dem, fi ngay ziyaar, li ngay jëf ci lu baax, loolu lépp rek terewuñ sax nag def gi, waaye defe ko ak xikma, mooy gannaaw ixlaasu niya, Yàlla tax, bañ cee ëppalit. Ndax li tax fii sax bu ñu waxut ixlaas ak riya, am na leneen yeneen yu jar a wax ci réseaux sociaux yi. Sëñ Abdou Aziz Majalis léegi lañ ciy waxtaan, mu ne léegi nit ñi dañoo am wirdu TikTok ak wirdu Instagram. Te nag xaqiiqatan loolu mooy la am. Da ngay gis murid yi ca murid yu yàggoon ya, ay avant réseaux sociaux yi yëpp di am, ay 80 ay 2000 yooyu wala la ko jiitu, murid yi ab jukki lañ leen xamee woon, sa jukki doll bu ndaw, ba ci commerçant bi sax day yor ab jukki bu ndoll, bu jëfee li muy jëf ci àdduna, bu noppee delluwaat ci Yàlla. Nga xam ne rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, man ngaa da ngay fexe boo ñëwee ci àdduna delluwaat ci Yàlla rek. Loolu lañ xamee woon am murid ñaare, ñu am fulla li lañ war a nekk dañ ciy nekk, waaye da ngay gis jaamu Yàlla gi day bari lool, gu modeste. Waaye léegi nii nit ñi te sax léegi lii moom day jar dem ci docteur yi ñu faj ñu saafara ñu tàmbale ko ci sama bopp ak ñëpp. Nit ki léegi da ngay jékki-jékki xool nga ko léegi teg mutul 2 minute nga bëgg koo xoolaat. Diggante 2 minute yi yaakaar naa ne message boo fi jot amu fi. Léegi loolu affaire psychologie la, loolu tëyatoo ko, day liñ ne idmaan la, idmaan da ngaa comme ñi nga xamee ne dañuy jëfandikoo yiñ tere, ni ñuy ñàkkee seen sago ci ñàkk koo yor téléphone bi, waxuma sax réseaux sociaux, téléphone rek, téléphone léegi moo loolu ñuy damay bay wax tur yi fii ñoo xaw a yem léegi. Munu nit ki mënut a teqali koo teeg moom. Nga xam ne gis naa ci ay France ak yooyu am na ñoo xam ne bu ñuy def xalwa, nu ñu koy waxee intikaaf, ay jamaat diini yi, ay mboolooy diine yoo xam ne dañ naan la dañuy ñëw ci benn jàkka, dañuy nangu seen téléphone yépp 3 fan nga teg ko, nekkaat nit di xool di ree di yow daa mel ne kii nga toogal ree ko may ko jàmm, ree ka ca réseaux sociaux bi dala ko dàqal. Dafa mel ne virtuel réel mooy li teew, virtuel dala ko dàqal. Léegi nag boobaa da ngay tàmbalee ndax sa bopp xalal lay indi. Beneen bi jeexit yi, loolu sax ci jeexit waaye naa ko dugg léegi far. Jeexit yi muy def moi ci sa wér gi yaram, yar gi yaram bët yi ni mu ciy jeexital day mujj ëpp. Sa wér gi yaram nafsi muy psychologique da ciy jeexit, ndax liñ lay wan nga koy gis, liñ lay wan dara du ci dëgg, yépp luñ ñu toilette la, rafetal ko, jekkal ko ba mu jekk, mu mel ne dëgg. Bu ko defee nag boo dëgërut yow ki ñaan lay indi ci yow, wala mébét wala xemmeem, te li ngay xemmeem amul. Li ngay xemmeem ki la ko wan mu mel ne da koo am, boo ko gisoon danga mën nga koo sarax.
Wala nga may ko yurut dara. Te moom it da koy def loolu lépp ngistal gi ngir bëgg li ma doon wax léegi ci gannaaw, mooy influencer ci pour jaare ci man cee amee dara, naxe ci. Bu ko defee kenn dootu wóolooti kenn, amatoo jàmmati, amatoo waxtu wooy jaamooti sa borom, amatoo waxtu wooy noppalooti. Nit ñi booy xool ba 3 heures du matin da ngay yor sa TikTok, mu wirdu TikTok boobu. Boo xool chercheurs yi ak bindkat yi ak ñi daan gëstukat, da nga daan gis bu njëkk mën ngaa liir ci semaine bi ñetti téere, waaye léegi daanaka ab téere sax mën a koo liir. Wirdu TikTok bi moom ngay xool di boo xooloon heure yi ngay def ci TikTok wala Instagram wala yooyu noonu, man nga ciy def ñetti maaxuus wala juróomi maaxuus ci bis bi. Te nag lii Sëriñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan ne wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw shuwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in xafalu. Nee na nit buñ la xasee dugal ci bàmmeel, ña nekk ca bàmmeel ya liñ gën a bëgg ci seen dundu mooy benn heure ñu may benn seconde ñu delluwaat àdduna. Ndax fii la Yàlla ajalan musamman boobu ñun ñuy dund fii ñoo ko xamut. Ajalan xam nga jàngoo ci Alxuraan lu bare bari, may naa leen ngeen dund fi as diir. Diir boobu mooy diiru match bi, diiru bi nga war def jongante bi. Diir bi bu jeexee jeex na, duñ la ko mayaat. Te looy am ci lu baax ci diir boobu nga ko war mën a am. Pale booy am àjjana, kër goo fay am ci diggante soosu la. Diggante soosu Sëñ Tuubaa nee na al-laylu wan nahaari zarfaani, nee na guddi ak bëccëg ñaari ndab lañ. Comme boo demoon ci ab fabrique bu ñuy defaree, gis chaîne bi di romb noonu, mu ne dañ la ndab la luy romb nii, bu egsee daa tegu da nga ci am loo coor def, ñu kaste ko mu jàll, mu dubali direct àjjana bu dee lu baax, bu dul lu bon day jubali direct sawara. Bu ko defee bu duggee sa compte la di tabaxu foofa, di doon ay château, ay njénni, baa muy doon wal iyaasu billaahi leneen. Kon heure bu ci jàll rek am na lu taxaw sa kanam loo ca war a dugal. Boo ko dugalee mënoo ko jaa, mënoo ko dellooti gannaaw. Moo tax ñi faatu dañ naan waaw man def naa erreur, ndeke nii la, lii ab lu ñu la may la diggante si heure bu ne. Sëñ Tuubaa nee na benn heure bu ne mënoon nga cee jënd jawharatun nafisatun lam yanjali, benn nokki bu jaam bi nokki bu ne aw ab jawhara la. Jawhara nu ñu koy waxeeti, gànjar gu gën a cher, bu doon jamaa ba gën a cher ci àdduna, sa benn nokki lool ëpp na ko. Sa benn nokki boobu nag la gën a jafe, la gën la amut ci àdduna, àdduna sax sa nokki ëpp na ko, liñ la ciy fayee xajul àdduna. Mu ne nag boo dof dofloo ba nokki boobu badalan, au lieu ñu la ciy fay lu baax, waaye ju la ciy fayuñu la ci rek doy na sax pertange, waaye fayuñu la ci di la ci fayee lu bon nag, loolu moom mooy xasaaratul al akbar waliyaas billahi taala. Sëñ Tuubaa nee na amal bitaalatu wa tadyi'i al umur fi bi xayri ma yugni fa daauhu yadur. Sa heure, say waxtu nga sànk ko ci lu dul jariñ, lu dul yokk. Nit Yàlla ka nee na sa waxtu na doon lu lay jariñ ci sa àdduna wala luy dugg sa poos, luy dugg sa yool wala luy dugg sa poos, àdduna wala alaaxira rek lu lay jariñ. Nee na nag sànk sa waxtu ci lu dul jariñ fa daauhu yudur, loolu luy lor jaam bi la lool ëllëg. Kon war nañoo bàyyi xel loolu lépp.
Kon ngistal googu ñuy def ci réseaux sociaux yi ak dund gu bees gi day yàq suñ dund, suñ dundu ruux, ndax day vider jaamu Yàlla yi ñu doon def yépp, da koy tafriir ci maanaa yim amoon. Liñ doon def di ca wut Yàlla, nga koy def di ca wut nit ñi. Dalay soril sa borom it, bokk na ci jeexit yi mooy dalay sori sa borom, mooy li ñu doon wax rek, waxtu yi nga waroon a jariñoo ci yëkkati sa xam-xam, yëkkati sa ruu, yokk say tuyaaba, duruus sa alquran, def say awraat, def li nga war a def ci lu baax, wala nga dem ko wuti alal, loolu lépp da nga koy temps yooyu perte la. Kenn waxul nag ne nit wurta noppalu. Yon saa salaam nee na sa bakkan dafa am ci yow àq, sa jaboot am ci yow àq, sa diine am ci yow àq, joxal ku ne àqam. Waxtu woo war a noppaloo nga noppalu, noppalu goo xamee ne day dagan te neex te dëppook Yàlla te di la jariñet, waaye doo ci jëlee lu lay lor. Kon bokk na ci jeexit yi mooy ni muy yàqee sunu dund ci wàllu ruux. Bokk na ci jeexit yi ni muy yàqee sunu dund ci wàllu social, ndax day indi ak kiñaanante ci wane gu ëpp gi ak valeur yi nujuumiya gi muy def ci nit ñi, tax tanaafus, xëccoo, rawante, jongante bu amut bopp amut geen. Loolu day yàq dunduk nit ñi. Beneen bi it day dindi confiance, ndax nit ki bu wanee woo nu melut ngir am ci nit ñi, nit ñi dañ koy moytu. Loolu lépp ci jeexit yi muy jeexital la ci sunu dund gi. Ba ci sax jeexit yi muy jeexit mooy ngistal gu bari googu day jeexital sax ba ci dunduk sunu koom-koom, ndax lépp luy tax confiance wàññi ci diggante ay partenaires ñu war a jëflante, day tax jëflante bi war a am ci jokkalante wàllu économie wàññi ko. Kon loolu lépp luy yàq la lool lool. Léegi lu ko mën a saafara nag mooy al ixlaas. Ixlaas rek moo mën a saafara loolu. Jaam bi xam ne ak jaamu Yàlla, Yàlla rek ko moom. Li muy def ci lu baax ci jaamu Yàlla, waru cee xool nit ñi, waru ci xool mbindeef mu tënku ca. Sëriñ Tuubaa nee na: alhamdulillahi allazi minna talab ixlaasa saayin wa muraatil adab. Maa ngi sant Yàlla mii nga xamee dafa sàkku ci ñun ñu sellal sunuy jëf ak rafetal sunuy teggin sunu digganteeg sunu borom. Teg ca ne man yanzurul quluba wa saraira doona alladi minna yakunu zahira. Yàlla mi nga xamee ne sunuy xol lay xool ak sunuy mbóot, waaye xoolul li ñuy wane li ci kaw rek. Kon jaam bi ci jamono yi jokkaloog réseaux sociaux yi, lim war a yittewoo mu fexe tënku ci ixlaas, bañ a ibadatu daat, muy jaamu boromam te bañ a jaamu boppam, ak jaamu nit ñi. Jaamu nit ñi mooy li leen neex, li ñuy wax ci moom, wala li ñuy rëyal ci moom, wala seen ngërëm. Loolu boo ko defee fàtte nga Yàlla.
Ñett yi rek moo fi mën a nekk: nga jaamu Yàlla, baa nga jaamu sa bopp, baa nga jaamu nit ñi. Kii ngistal nag moom ñaare day jaamu boppam baa mu jaamu nit ñi, fàtte Yàlla. Léegi nag bu dee li ñuy am ci àdduna lépp matut benn seconde, alaaxira la fa nekk ci ay at kenn mënu koo lim ci ay milliards yi at. Benn heure bi ngay def ci àdduna nga ciy sàkku mbindeef yi daa war a yàq sa texeeg ëllëg gi nga xam ne amut fu mu yem. Ixlaas nag mooy dëggu, dëggu ci say jëf, dëggu ci sa yéene, dëggu ci sa jubluwaay. Loolu nag mooy tax nit ki mën a dund ci biiram, ndax nit zaahir la ak baatin. Bu dundalee biteem fàtte biiram, aw xott la rek. Bu dundalee biiram biteem mën a jag. Ixlaas nag mooy génne mbindeef yi ci sa xol, bañ a bokkaaleeg Yàlla dara ci sa yéene, say jublu, say yéene, say jëf. Comme niñ ko jànge woon ci laaya woowu léegi, man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Sëñ Tuubaa waxoon na ci bi muy taxariful riya, fa la waxe woon lan mooy ixlaas. Mu ne waxtalahu fi xasdihi dunya ida lam yanwi xayran hiha, amma ida lam taku fiihi haadihi fa innahu yudaa bi ixlaasin. Loolu la nee na jëf ji ngay jëf te boole woo ci keneen, loolu mooy ixlaas. Imaam Ghazali nee na mbir mu dara raxut, loolu la ñuy wax lu sell. Mbir soow boo ca defee ndox kon danga koo njar. Boo jëloon lem def ca suukar danga koo njar. Yéene nag wala jëf boo ca génnee ku dul Yàlla boole woo ca leneen, loolu la ñuy wax ixlaas. Mu indi ci laaya wi naan min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayiqan li shaaribin. Ixlaas nag mooy tawxiid rek, mooy wéetal Yàlla ci say jëf. Safaan bi nag mooy bokkaale Yàlla ci say jëf. Képp imaam Xasaali nee na képp ku sellalul ci say jëf rek yaa ngi bokkaale Yàlla, nga yëg ko nga bañ koo yëg. Mu ne nag bokkaale ay maratib la, ay daraja la. Kon jaam bi na bàyyi xel ne lépp Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, nee na lépp looy jaamu Yàlla bu ko nit ñi xamee ñaare yool ba day wàññi ko. Loolu war naa tax nga bàyyi xel kon sag jaamu Yàlla ak say jëf ju baax nga soreel ko bu baax a baax réseaux sociaux yi. Beneen bi li tax tamit lu ñu war a bàyyi xel ci jamono yi ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi mooy yéene. Dañuy sellal suñuy yéene, xam ne Yàlla lu ñu yéene, alam ya'lamu bi anna Allaha yara, alam ya'lamu sirrahum wa najwaahum, ya'lamu sirra wa axfa. Looy def te Yàlla nee na ana aghnal shurakaai an shirk, man ñi ñuy partenaires yëpp maa ci gën a tayel ci ku ma bokkal, koo ma booleel rek moom man gedd naa, bokkutuma. Kon jëf jooy jëf boo ko defut ixlaas rek jëf ji day yàqu. Sëñ Tuubaa nee na waxras ala al ixlaasi wal ixfaai an il wara tumda lada al jasaayi fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu gadan istujtala. Nee na looy def Na nga xër fexe bam ixlaas ja, te loo man làq ko ba nit ñi duñ ko gis nga def ko. Boo ko defee yemal xiyaam bu la yàllay fay dana la tàgg kañ la ci kanam mbindeef yépp ya nga ko doon làq. Te beneen bu tax tamit bu dul woon yemal xiyaam gi it nee na ma xamal la secret. Loolu yaakaar naa businessman yee koy gën a xam sax. Mbóor mbir moo nekk bu siiwee boobu moom jàppal ne nopp ja moom loolu dox. Ni nga xamee ne say mbirim adduna yii rek, boo doon lijjanti ab marché, boo doon lijjanti kër, looy lox bu siiwee yàqu. Ah, sa jaamu Yàlla gi kon nag nga yàpp ne bu siiwee du yàqu. Yonent bi alayhi salaam nee na dee leen dimbalikoo ci faj seeni soxla ci kidmaan, ci làq ko. Bu dee sa mbiri àdduna boo ko làqee mu jag, te àdduna la nit ñi nga ko seqal, yowmal xiyaam am fa benn ca am fa sens. Li nga xamee nag yowmal xiyaam dong nga ko soxlaa, kon loo koy wane keneen. Bu dee li nga bokk li àdduna li waa àdduna bu ko bët xamee mu yàqu, bu ko làmmiñ tuddee mu yàqu, bu ko nit ñi yéegee mu yàqu, kon nag yëfi Yàlla yi kon waxaale wuñu ko. Moo tax mu ne fa jullu ma baana lahum minhu fala yuksaru naf'uhu xadan istijab. Lu bari ci jëf boo ko fësalee dootu bari te njariñ. Waxuma la sax mbiri Yàlla, waaye mbiri àdduna sax. Beneen bi it lu jar a bàyyi xel ci kuy jëfandikoo réseaux sociaux yi mooy nay tawaasun, di màndaxe diggante li muy wane ak li muy représenté moom ci jëm boppam. Ndax lii dëggu na, ndax lii ci la nekk saa su ne, ndax lii mooy identité dëgg-dëgg. Bu dee luy wane nii rek la, nga bàyyi ci xel ne loolu mën naa am lu yàq la, dana dugg ci lu lay tafaaxur, alhaykumu takaathur hatta zurtumul maqaabir, lu lay ëpplante rek, nañ koy waxee ci wolof takaasur, muy ëpplante ak loolu nga bàyyi ko xel daal bu baax a baax. Kon jaam bi nay bàyyi xel bu baax a baax kon dëggu ci jëfam jooju, moytu di foowe li muy jëf ngir bëgg a am ay like ak attirer attention nit ñi, ak nit ñi gën koo bëgg ak di ko gën a bëgg. Loolu wurta tax ab jaam ja di jëf. Sëñ Tuubaa nee na wa amal liman iza lahu amilta bi wacci il ixlaasi ridaahu nirda. Booy jëf na nga jëfal ki nga xamee ne boo ko jëfalee te am ci lixlaas, te def ko ci anamu lixlaas, da ngay am ngërëmam. Waaye boo jëfalee nit, nit boo léegi da lay mere, tey jii sax mën na la mere te ëllëg amulum la faye. Mu ne waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu. Mu ne jëfal ñeel ki nga xamee ne boo jëfee ngir am ngërëmam, kooku moo lay dana la fegal lépp loo ragal àdduna ak alaxira. Mu ne booy jëf na nga jëfal koo xamee ne boo jëfee ngërëmam mu defal la, mu doy, mu defal la lépp lu lay jariñ. Kon ñu bàyyi waale xel baax it li Sëñ Tuubaa waxoon ne wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilati saadati abad ajal fa fihima ijtahid wa fi tasfiyati min kulli afatin wa fi tanqiyati wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tasfur bil ixtisaasi. Mu ne jaam bi gannaaw na xam ne li ko mën a may texe ak àdduna ak alaaxira mooy xam-xam ak jëfe, waaye ak sellal, sellal biiram ci gàkk yépp luy mën a yàq jëf.
Mooy yi ñu doon wax léegi rek, ak dëggu ak ixlaas. Boo ko defee am li nga war a am. Kon jaam bi na bàyyi xel ne waxtu wu ne li muy jëf wala mu koy wax wala mu koy xalaat wala mu koy def, Yàlla rek a war a tax, waaye ngërëmul nit ñi ak seen opinion ak seeni gis-gis wurta doon li koy motiver wala li tax muy def. Ñu tëj nag ci yenn nasaay, ay laabire ci nit ki nan la war a jëfandikoo réseaux sociaux yi rek. Ñaari baat rek xam naa bala ñoo muy ñoo xam ne réseaux sociaux yi ñi ko defar dañ koo defar ngir ñoom seen njariñ. Ay commerçant lañ yoo xamee ne luñ la jox gratuit rek, xamal ne du gratuit. Gratuit amut ci tubaab. Dañ la ko jox ngir jàllale dara, jàllale am njaay, wala njaay mi nag muy njaay muñ mën a laal ni, wala njaay moo xamee ne ay valeur la, ay valeur yuñ bëgg a def ci yow. Ba ci TikTok mi wax nañ ne ñaari TikTok ba ca Chine ña ko moom bokkut ak yi ci réen réew yi. Kon ñoom gis nañ ne tubaab yi ni ñu leen doon xeexee, ñoom it ñu jéem koo xeexewaat tubaab yi. TikTok ba ca Chine lu baax la lay wan, lu lay jàngal, lu lay yokk xam-xam, te bu waxtu yi naree ëpp mu tënk la, mu fay. Kon kenn mayu la dara la naa xam ne dañ lay may ngir jàllale seeni bëgg-bëgg, seen marchandise wala seeni gëm-gëm, muy seen marchandise wu valeur seeni bu kilay nit ñi daan coloniser di wut ngànnaay bëgg a daan ñëw suñu dëkk yi di ko xeex. Dañoo dem ba xam ne adduna day màgg, garab ca kaw la ñuy tolloo, ngànnaay kenn mënoo ci yéegi. Léegi li gën boo bëggee coloniser nit, coloniser ko ci pas-pasam ak valeur am, ay yéeg-yéegam ak bëgg-bëggam. Moo tax nag yiñ lay wan ci réseaux sociaux yépp, xamal ne du gratuit, yépp ay valeur ak i pas-pas ak beneen civilisation aw beneen mode dundiin boo xamee ne boo ko dundee yow seenub jaam ngay doon. Mooy lañ bëgg a jaay moom ngay jënd, ndax fexe nañ ba ci sa yuur la ñuy dox. Mooy yow sa bëgg-bëgg ñoo la koy wax li ngay bëgg, ndax modd bi xew la. Xool ci joxe misaal rek ni ñuy manipuler nit ñi ba nga xamee ne fi ñu leen jëmee rek lañ jëm. Mooy boo duggoon ci li xew trend, ñëpp moom la ñuy def. Bu ñuy ki ñuy toppatoo, boo xoolee ñëpp noonu la ñuy toppandoo. Kon ñi ngi psychologie nit ñi, ñi ngi ci liggéey ba nan ngay manipuler mbooloo mi, masse bi, nan nga leen di dominer ba jëmaleen fi nga leen jëme. Te loolu day mel ne ay kaf la nii. Booy xool li xew, ñii ni ñuy toppandoo, xam nu ñu koy waxee sax, ñëpp moom la ñuy def. Loolu dañ ko manipuler xel yi ba mu neex ñëpp. Waaw, li xew ñëpp ñoom ñoo ko moom moo xew, moom ñëpp moom la ñuy toppandoo. Loolu nag noonu ñuy manipuler sa xel ba bi ci la nga bëgg ci wàllu commerce ak jaay ak jënd ak i marchandise, noonu lañ koy defee. Kon xam yow dañ laa bëgg a jariñoo, xamal na noo ca jariñoo ak noo leen jariñoo ñoom it. Jox nañ la ay jumtukaay, yow it def ci say pas-pas, say valeur, say xalaatiin. Nañ la bëgg a jariñoo, yow nga moytu ko. Beneen bi it lu xaw a jaro moytu ci ñuy jëfandikoo ay TikTok ak yi selfie yi, lim rey ci ay nit kenn xamul nu toll. Te loolu lépp fa muy dellu mooy def sa bopp benn Yàlla boo xam ne da nga bëgg rëyal ko, ñu lay seetaan ba mujj jaral na la nga dem ci tiimu ab montagne photo fa. Ñaare la ciy amee foofa la ñu ci bari fa la ñu faatoo. Beneen bi it ñoo gisee ñi ci siiw ñu bari dañuy faatu, mooy du caagi ne sax làmmiñ weeg, waaye pour bëgg a siiw lim lay jaral loo def Xewi na ëllëg da ngaa war a def lu ko ëpp, ëllëg nga defaat lu ko ëpp. Loolu nag day àgg ci boo sax defut lu lay lor ci sa psychologie ak sa yéeg-yéeg ak sa wér-gu-yaramu biir, dootu la ko mayet. Am na ci ñoo xam ne dañuy àgg sax dóor bal, loolu suñ réew yi àggu fi, ak ñoo xam ne dañuy ci jouer jouer ba duñ lekk duñ naan, comme ni suuf yi def de 24 heures ba 48 heures, xale yi ci fo ba mujj kërëb daanu dee. Kon nag ñu xam ne lu baax a ngi ci, waaye lor yu baree ngi ci. Buñ ci xamut niñ koy jëfandikoo mën nañoo lor lool lool. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Ñu ngi doon waxtaanal al ixlaas wa riyaa fi asri tawaasi al ijtimaiya. Suñu jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf, nit ñi ci mën a jubloo ngistal ak ngistal ni mu mënee yàq jëf, te tasukaayu xibaar yi ak jumtuwaay yi tasukaayu xibaar yi nim ñu mënee bijji jëme ñi ci ngistal te duñ ko bàyyi xel. Nga indi ci lu am solo muy lan mooy ngistal ak ni mu dansé ci jullit bi ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko bàkkaar bu ndaw, maanaam sirkul asxar, bokkaale bu ndaw. Nga indi tamit yu am solo ci nit ki ni muy lan mooy xàjjale ngistal ak lu dul ngistal. Kon ndeke nit ki mën nay jëf-jëf joo xam ne àddina bépp mën nañ ciy teg seen bët di ko gis fu nekk ci àddina bi, waaye mu bañ cee am bàkkaar ndax jubluwaay bi. Waaye mën ngaa wéet ci sa biir néeg tamit di jaamu Yàlla, kenn gisu la, nga jublu ci leneen lu dul ngërëmul Yàlla, loola jëf jooja yàqu, ngistal dugg ci. Kon li tax tomb bi jóg lu am solo la mooy gis nañ ne jamono ji tasukaayu xibaar yi wala sinap yi wala yu demee noonu, nit ñi dox nañ jëm ci bu wóor a wóor ba nga xam ne léeg-léeg dangay gis kuy def farata di wër Kaaba ga wala ngay dox Safa ak Marwa di génne sa bopp, mën na yàq sa jëf. Ba ci sax ci biir yoon wi nii sax nga gis ñu bari léegi dañuy dem di jëfi lu baax, di yóbbu addiya wala ñuy séddale ay alal di ko wane. Loola bu fekkee dañ caa jublu ngir nit ñi gis ko, loola mën na yàq seen jëf. Kon tomb bu am solo la boo xam ne bu mat a moytu la, surtout laabiré yi nga mujjee sax, nga xam ne sëriñ bi laabiré na ko ci nit ki ni muy yàqee temps am ci téléphone am ak yu demee noonu, te xamul ne lu ci nekk mën na cee am leneen njariñ lu dul loolu, ngir bàyyi xel ñi nga xam ne dañ fay jógee niñ yittewoo ngir dellusiwaat. Indi nga it lu yaatu ci lan moo ko mën a saafara. Ci mujj gi mooy nga doon nit koo xam ne da ngay def rek, booy def looy def rek nga def ko te Yàlla tax, te bañ cee séentu siiwaay, bañ cee séentu ay tagg, bañ cee séentu lu nekk. Ndax li la ñuy bijji jëmale ci loolu rek mooy loolu, mooy di ko def ànd ak koo xam ne moo lay sinap wala moo lay waxal lu baax ngir nit ñi gën la cee naw, gën laa ki. Loolu soo ko ci defee mën na yàq sa jëf. Loolu kon lu am solo la, indi nga ko, surtout la bi rek bi nga mujjee ci réseaux sociaux yi, ci wàllu xarala yu bees yi, ni mënee yàq dundug nit ki, wala muy yàq temps, wala muy indi sax indi ko sax wér-gi-yaram, wala mu sax mu koy faat di gàttal ak dundam. Te yooyu yëpp bëgg a feeñ wala bëgg a gis leen ma dana ko waral. Kon tomb bu am solo la, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe njort ci ni nga ko indee. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay, gën a leeral sa dënn. Di sant mbokk yi ñu doon topp tamit ci MKTV ak Lamp Fall télévision wala ñi ñu lëkkalool ñëpp te ñuy jël ab signal ci surtout Jumaay Tuubaa. Di leen jox dig daje wala di leen dig daje suba ak jàmm, ñu war a waxtaane benn tomb boo xam ne ñi ngi ko tuddee as-sawaabit wal mutaxayiraat fil muridiya, maanaam yi soppiku ak yi dul soppiku ci yoonu murid. Sëriñ Cheikh Mbacké Abdoul Wadoud moo koy waxtaan incha allah suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والخلق مدى الأزمان. ولي في الدارين كن معادا، وفيهما لي لا تزل ملاذا، وصفيني قالبا وقلبا، وليهب ترقية وحبا.
وكن وليي في الحياة ولدى موتي وفي القبر وفي الحشر غدا. ولا تزل لي يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجبا وراضيا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتحفا بكل ما ينفعني وبالطفا وبسلكا مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وبسلكا رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء. وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو ضررا ولتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آله وصحبه جميع ثم تحب كل مسلم مطيع. يا ربنا يا ذا العطايا أجبي توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه صليا خير صلاة تقودني.